Dal leen ak jàmm. Ñu xëy tàqañ yéenekaay, xëy ndoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay. Yéenekaay bi ne Makhtar Diop mooy directeur général bu Société financière internationale. Yéenekaay bi mu ngi ñuy nettal ne 583 milliards de francs CFA yoo xamante ni si mu ngi tukkee saay fii nag Sénégal. Yéenekaay bi ne yéene bi moo di gunge transformer économique réew mi nag. Yéenekaay bi ne ba ji taxaw nag promouvoir des chaînes de valeur, su ko defee koom-koom bi gën a mun a ñoŋ. Ñu ñoŋ ci leneen te moo di Direct News xëy na fa dalal nag ki nga xamante ni si moo di Abdoulaye Dia, Moustapha Ndiaye ak Abdou Karim Diop. Ñoom ñëpp nag fi ñu toll ñoo ngi ci loxol yoon. Lang leen di toppee nag moo di modification frauduleuse nag boo xamante ni mu ngi aju ci registre commerce nag de la société West Africa Energy. Nga ni ma lan? Walf Quotidien di ko déedéet nag, Soleil a ngi nii, Poste a ngi nii, SN Petrosen, Sogepa et cetera. Yéenekaay bi ne ay gouffre la xamante ni si ay milliards la ñuy dal yooyu yóbbu, te booy xool daanaka amalul réew mi njëriñ. Mal gouvernance bi nga xamante ni si jëre nañ ko ci mode de gestion des sociétés, yéenekaay bi ne waroon nañ koo liquider judiciairement, ndax dette boo xamante ni si mu ngi toll ci 2 milliards 332 de francs CFA. Yéenekaay bi ne ci atum 2023 Dakar Dem Dikk 800 millions la ñuy fay ay salaire. Poste moom personnel bi jóge nañ ci 1500 yéeg ba ci 4000 agents. Loolu moom yéenekaay bi ne booy xool la ñuy yóbbu ci alal bari na lool. Évidence yéenekaay bi ne li bari mooy pêche artisanale bi, nappum cosaan bi. Yéenekaay bi ne dialogue bi nag fi mu toll nii daanaka mel na ni cun buy bax de ak ministre bi ak gaaña, ndax yéenekaay bi ne la ñuy xaar bëri na lool, waaye ba léegi amaguñ ci tontu boo xamante ni si mën na dal seen xel. Loolee tax nag nappkat yi fi mu toll nii taxaw géeteeru jàkkaarloo ak Fatou Dione. Fatou Dione moom yi nga xamante ni fi mu toll nii daanaka mbir mi ëlëm na ko de. Yéenekaay bi ne Kaffrine nag mu nga ca sànce, maire ba di Abdoulaye Seydou Sow relancé na waat na liggéey ya. Boubacar Camara ne fi mu toll nii diggante tradition ak modernité la ñu bëgg ci dialogue bi rek moo di dialogue boo xamante ni si dina dox ci diggante mag ñi ak ndaw ñi. Boobee jamono enquête yéenekaay ne fi mu toll nag Diomaye génn ci réew mi, génn nag ngir dem teewe ji forum bi nga xamante ni si moo di Africa CEO Forum. Yéenekaay bi ne Diomaye fi mu toll nii nag tëj ba mu tëji woon nag mujjee naa génn, malgré ne attaque yi nga xamante ni si moom lay am. Mu Diomaye dem na ci Abidjan ni ki tey ak démb ngir teewe ji boobule forum. Occasion la ngir rek yéenekaay bi ne mu gën a boole ko waat bokkaat ci rendez-vous yu mag yi nga xamante ni si ñu ngi koy waxtaane ci wàllum koom-koom. Diomaye nag participé na ci kanamu Paul Kagame, Cyril Ramaphosa, Mohamed Cheikh Al Ghazouani. Yéenekaay bi ne Makhtar Diop ak Say Faye. Forum bi nag boole na 2000 chef d'entreprise ak ay décideurs gouvernementaux. Loolu de moom occasion la Diomaye, occasion la. Sud Quotidien def wax ci Casamance gannaaw 2 at yoo xamante ni si defoon nañ naka teg wéer ngànnaay yi. Yéenekaay bi ne ba léegi jàmm ji nag mu ngi ca sursis de, ndax dara leeragul fi, ndax léeg-léeg nag ñu dégg fa ay attaque, ay ndëll yoo xamante ni si waaye takk der yi dañ cay amee loraange de. Waaye nag yéenekaay bi ne fintooni gaañ a bàyyeeguñ de, la ñu ca bëgg rek moo di gën a ñoŋal, gën a defaraat, su ko defee jàmm bu baax mun a dellu Casamance. Le Quotidien yéenekaay dikkaat naka ci cas bi nga xamante ni si moo am ci kaawu Taxawu Dias naka. Yéenekaay bi ne am na si beneenu ko départ boo xamante ni bëgg na caa nekk de. Barthélémy Dias moom mbaaru dafa bëgg a wan nga xamante ni ñoo di waa Taxaw ay mbokkam yooyu, ndax Barthélémy Dias fi mu toll nii am na beneen gis-gis boo xamante ni bëgg na koo indi. Les Échos yéenekaay di ko féelum, nee na naka teppeeku bu mag mu am sa Taxawu Sénégal, Barth ak Khalifa, divorce politique bi. Yéenekaay bi ne boo moytul ñoom ñaar nag kii dina jaar gauche, kii jaar droite de. Khalifa Sall informé nañ ko du yàgg-yàgg que moom naka fi mu toll nii dina officialiser ci week-end bi. Barthélémy Dias nag am na permanence boo xamante ni ci ak secrétaire bu mu dal dee teg, kon nag moo ngi préparé maire bu Dakar bi nga xamante dañ ko faa jëlee. Moom nag dafa disloqué woon, maanaam séparé wu, taqale ko ak waa Taxaw ci yenn ci cadre yoo xamante ni si dañoo bëgg a dellu si ci politique. Les Échos di ki yokk si ne fi mu toll ni kay daanaka ku jegi séparé, tasaaro, féewaloo dëgg la ñu dal dee def ndax dialogue bi, ndax am na si ñoo xamante ni nee nañ dañuy dem. Khalifa Sall, Oumar Sarr bu LD, Nicolas Ndiaye, ñoom ñëpp nee nañu ne fa ñuy sol seen daal dem ca dialogue ba. Position bu Fada, Amadou Ba ak PS, ñoom ñëpp fi mu toll ni noonu la ñuy xaar bu xam fan la wanante ki bu jéegi bëtam. AFP bu Mbaye Dione, ñoom nag le 15 mai la ñuy décider ndax dañuy dem wala duñ dem. Ay dialogue bi ay nar na neex. Yéene kaay bi di L'Observateur xëy na dalal Mansour Faye nag. Mansour Faye moo ngay leeral nag, moom Mansour Faye ne gannaaw nag bi ñu amalee mise en accusation jëmee ci moom ci Haute Cour de justice, Mansour Faye kàddu ya mu yëkkati nee na nag gisut boppam ca kaso ga de. Yéene kaay bi nag samp ab laaj ndax Mansour Faye dafa war a cautionner, dafa bëgg a cautionner ba mucc ci kaso googe. En tout cas convocation Amadou Sall, jarbaatam ak doomu ex président Macky Sall, seen arrestation nag fi mu toll nii tey di ëllëg mun naa am de. Ancien ministre bi wax na lépp ci entretien bi nga xamante ni si moom la seq ak waa L'Observateur, mu ngi ci ay nettali lépp li nga xamante ni si moo nekk ca moom ak li nga xamante ni si moom lañ ngàcce ci loosam ci Sénégal chaque jour ak kaayu bees. Mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo. Jaa ngeen jëf ba ëllëg.